Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Caatu Daouda Fall Amaneex, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy gi, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na. Góor a ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daaru. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi nag, lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Waa diaspora bi nag, live pay per view ngeen mën a am ci seen affiche point com, 9,99 € donc. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf, mbokku internet yi, mbokku téléspectateur yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ki ñu jàkkaar lool mooy Serigne Ndiaye numéro 2, ah, borom Ndiaffate Beyrouth, comme ni mu koy waxee, borom Saloum, borom Medina, wane boppam ci li nga xamante ni moom mooy lutte avec frappe, wane boppam ci lutte simple, waaye nekk di suivre beneen sport de combat muy MMA. Ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne tey song na ko muy MMA, waaye waxtaan ak moom ci ay potentiel adversaire am, ndax ku ne xam na ni boobu ba léegi mi ngi ci ay dynamique de victoire, mais Serigne Ndiaye gisuñu ko muy tegale ay combat, benn saison bu bëri ci trois combats wala quatre combats, te pourtant foofu la toll. Lan mooy waral loolu noonu ba mënul am ci côté Serigne Ndiaye? Moom dana ci andi ay leeral. Serigne Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, gannaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, xam nga, di sant suñu waajur bu baax a baax, xam nga, di nuyu suñu famille bu baax, particulièrement suma papa, suma yaay, suma mag ak sumay rakk, xam nga, di nuyu waa Médina ñu fekk fii suñu juddoo yoroo fi, xam nga, di nuyu nuyoo bi di ko teg si le maire Bamba Fall, di ko ñaanal jàmm ak salaam ak tawfiix daal, xam nga, di nuyu waa golf yi bu baax a baax, di sama famille, suma papa, sumay maam, xam nga, ak sumay cousine nekk bu baax a baax daal vraiment. Di nuyu suma village nag, muy waa Jaawa Séeréer, Jaafa Escale, Jaafa Beirut ak Jaawa Socé ak 75 village yi ko wër yëpp vraiment. Di nuyu suma maire dëkk bi ak suñu yaay, di ko ñaanal jàmm ak salaam, xam nga, di nuyu tamit waa Gambie vraiment, di jaale suma nijaay dafa génn àdduna, muy Père Cheikh Soumboulou, di ko ñaanal Yàlla xaral àjjana, xam nga, di nuyu grand Aliou, di ko jaajëfal bu baax a baax daal vraiment daal. Xam nga, di nuyu tam waa Wakaam, waa gi may yeewoo, xam nga, ñi nga xamante nii mooy suma coach l'infatigable Kanté Bodian ak waa Ajido bi, xam nga, di nuyu suma kër, ñoo bokk kër kii mooy monsieur le maire Bathily, xam nga, di nuyu soxnaam bu baax a baax daal. Vraiment di nuyu ñëpp daal, jaajëfal ñëpp encore une fois.
Macha Allah.
Waaw jaajëf.
Loolu am na solo, Serigne Ndiaye. Comme ni ma ko waxee rek, wane war nga sa bopp ci bëri simple bi, ñu dem ba benn moment gisatuñu Serigne Ndiaye lutte avec frappe bi aussi yaa ngi ci percé. Donte sa atteindre go say objectif, parce que peut-être ñi nga bëgg a bëreel bëreel go ak ñoom. Mais da nga dem songaat beneen sport de combat muy MMA. Lan moo la dugal ci MMA bi?
Waaw, balaa dara ñun Lamine sportif lañ quoi. Man li ma gëm mooy sport laa gëm balaa dara quoi vraiment. Te tey boo xoolee tamit tey te MMA dafa méngoo ak làmb bi ñuy def tey, xam nga, te tamit moo nekk ci benn affaire di focaliser wu rek en certain boo gisee beneen buntu moom mu nga fa jaar tamit da nga fay jaar, parce que lépp sport la rek quoi vraiment. Te nga xam MMA, xam ne base MMA mooy bëre vraiment. Donc tey ñu def loolu, concentré wu ci bu baax a baax ba xam ne que moog làmb bi ñuy def kat, xam nga, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay daal vraiment daal. Moo tax ñu nekk ci, xam nga, am ci ay contrat ak Eric Favre vraiment, di ko nuyu baax, di ko siyaar, ak Grand Buzz vraiment. Ñu def suñu premier combat MMA le 30 novembre passé, xam nga.
Mais lan moo la ci dugal? Kan moo lan moo la inspiré ba nga xëy rek ni xaaral ma dem defi ci MMA? Yaa ngi gis say grand, say tonton comme ku ay Bombardier, ay Rocky Balboa jaar nañ ci, ay Siteu, ah, ku mel ni Reug Reug. Ñoom ñoo la inspiré nga dugg ci, wala dafa nekk sport boo xamante ne yàgg nga ko suivre, mu nekk lu la neex?
Lamine, boo bàyyi xel, xam nga, MMA waroon naa pratiquer bu yàgg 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 yàgg, war naa bokk si mbër yi njëkk pratiquer Sénégal fii, parce que boo xoolee Fabrice Alouche depuis la France, di ko nuyu, di ko ziar bu baax a baax daal vraiment. Depuis que on s'est connu boobu ba léegi muy def ay démarches yu mag ma dugg ci MMA bi ak sama coach Grégory Choplin. Mais boobu j'ai pas compris, parce que boobu tamit mbaxoon bi mu ma xoj à 100 % ak combat yi, may non bàyyi ma concentré ci lii quoi. Mais tamit nag ni ko gis nag dina am loo xam ne ñoo la si motivé.
Tey ku si mel suñu grand Bombardier tey, di ko nuyu, di ko jaajëfal bu baax a baax ci à propos ak liggéeyam ak kilifteef moom ci làmb. Tey bokk na suñuy motivé te parce que day dégg ko ak moom ci ay conseils ci lépp. Mu nekk nit ku baax vraiment. Tey ku si mel tey Omar Kane Reug Reug, vraiment nekk suñuy nawle mbër, suñu naataango ba nekk nit ku baax moom tamit. Bokk na si à ñuy mën gën a motivé tamit à 100 % pour mu ci dugg, parce que tamit yombul. Boobu jigéen am naa combat rek, il a fallu moo ma téléphone na ma fils defal nii ak nii ak nii ak nii, mu nekk geste mooy rafetlu suñu diggante, parce que bu ko neexoon mu ne Serigne Ndiaye kat sama adversaire la suba ak gannaaw suba. Mais defu ko. Mu jógee voyage, Yàlla dafa ko ndam lu rëy, mu ñëwaat encore xëy woo ma na ma fils kat ñoo ñu entraîné nii ak nii ak nii. Le jour combat tamit encore mu ñëw, mu ngi sol yére bu weex, mais dafa ñu fekk suñu vestiaire yi encore ñu fekk.
Si si.
Dañu expliqué non dafay nii nii ak nii ak nii, ma ko booy dama nga toog sa xel dina dal, da nga ma tilmal sa yére yi, mooy non grave, ñëpp ñoo far. Xam nga di nuyu tamit, xam nga rek les ténors yi ñëwoon Côte d'Ivoire yëpp, ku su mel ni Balla Gaye 2, xam nga Boy Niang 2, xam nga Lac de Guiers 2, xam nga le grand champion Eumeu Sène, xam nga ak Tapha Tine. Waaw, parce que tamit yombul dina jaajëf, voilà. Mais daal loolu moom moo poussé, motivé ma à ce que moom ma ci intégré à 100 % MMA.
Waaw, ban différence la am ak làmbu ci côté entraînement, ban différence la am?
Non, comme Yàlla yaa ngi ñu bëre, parce que boo xoolee, boo xamoon Serigne Ndiaye y a 3 mois, 4 mois ci gannaaw ak Serigne Ndiaye léegi nii, nga war xam am na différence bu ngand bu dox seen diggante, n'est-ce pas? Parce que entraînement yi bokkul. Tey boo xoolee entraînement lamb tey mën naa ne comme ndox la quoi, entraînement une heure temps, 2 heures temps nga ñibbi. Mais ñu def suñu ko si tam Matar Mantus. Baax a baax a baax Liberté 6, parce que tamit dafa def liggéey bu am solo ci temps bu gàtt. Parce que boo xoolee bu ñu jëlee combat mars am sa 2 mois, mais liggéey na si lu am solo yoo xamante ne tey mu ngi may ñëpp tey am na ay at at ak suma coach boxe met chifu, Yàlla Yàlla defal jàmm daal vraiment daal. Mais MMA daal sport la boo xamante ne sport bu moo neex la.
Boo nga ne comme Yàlla yàlla, maanaam bee moo gën a metti.
Non, fuuf bokkul. Mais MMA xam nga làmb tey bu nga taxaw loolu ni sax nga xuus xaar ba kaas bi mu jeex. Après nga ñibbi. Mais MMA da ngay daanal nit taxaw mu jeex. Donc il te faut maanaam pour faire fii moom sport moom am sport moom fële, parce que loolu liggéey doo ko fekk. Te puis ay round la. Ay trois rounds la, cinq rounds la, 5 minutes. Donc il te faut un très bon cardio. Il faut nga am souplesse, il faut nga moom sa bopp, il faut nga xam looy def. Donc tey fee liggéey la quoi, liggéey la. Man.
Sport la boo xamante ne bokkul ci sunu culture. Moo tax tey am na Sénégalais yoo xamante ni d'accorduñ ci, ay reporters, ay chroniqueurs, ay anciens yoo xamante ni ba ci ay amateurs yoo xamante ni jàpp nañ ni MMA daal nekkul lu ñu war a valoriser, nekkul lu ñu war a dooleel ci suñu réew, même nekkul sax lu ñu war a autoriser. Yow en tant que pratiquant, boo dégg genre wax yooyu, lu muy def ci yow?
Waaw, mais xëy na dañoo xamul rek. Tey boo xoolee tey maam MMA tey maam ci les très bonnes conditions yi may teg en tant que athlète tey, pour man bokkul ak làmb quoi. Parce que man je l'ai vécu, dund naa ko, xam naa maanaam ñii seen condition lay teg. Tey làmb ak MMA di nga mel ne comme Yàlla ak yaani, n'est-ce pas? Nit nag ci looy dugg ne da fekk li ngay dugg nii nga xam ko, lii sport la, comme làmb nekkee sport. Mais imagine toi tey MMA tey nga dem entraîner, waaj ba sonn, ñëw taxaw, ñu dagal la billet aller retour, on te paye ton argent sans autant de problème du gauche à droite comme il faut. Ba pare benn la sur les très bonnes conditions, sur les très bonnes conditions en tant que sportif. Xam nga tey mbër bu nga fay 400 millions mu dem préparer ginnaaw raay wala maintenant fii. Xëy un bon jour tey prix pap kat mu jeex mu ñibbi, wala kat promoteur amee na ma xaalis, mais affaire amul loolu. Saa yi donc nit ki nag ci la yëngulee nag ci ñaan am ci avancement, loolu kese du leneen. Te tamit lamb c'est national, mais léegi c'est international quoi, vraiment pour man.
Mais am na ñoo ñu ne da ngeen di nax Sénégalais yi, parce que li ngeen di li Sénégalais yi foog, man li may foog, keneen li muy foog ak li am du benn en réalité. Parce que dañuy foog ni fay nañ leen ay millions yu dul jeex, alors que fay ñu leen dara. Seen combat yi ay 1 million, ay 1 million 500 lañ leen fay. Loolu lu am la wala amul?
Lamine, Lamine, tout début est difficile. Tout début laa wax. Tey Lutte TV ba muy door sas tey, xëy xëy rek am ay 400 000 vues ak 5 000 vues.
C'est vrai, c'est vrai.
Amul.
C'est vrai.
Sama premier combat rek ñu ngi ma fay 100 000 francs. 100 000 francs. Tey maa ngi fay ay millions, macha Allah.
Si.
Sport noonu lay demee. Munoo xëy xëy ñi gis si sport fuuf nekk si nga bëgg xëy tey ñu fay bëgg fay 100 millions tey. Yaay kan? La Sénégal lañ la xamee. Mais MMA kenn xamu la. Da ngay marqué seen empreinte ba ñu xam la sa waay. Reug Reug fi mu jaar, xëy xëy rek nekk champion du monde. Am na fi mu jaar, ay échelons yooyu jaar ba yegg foofu noonu.
Bu ñu jël comparé làmb ji ak lii bi ak MMA bi. Bëgg def ay kii bokkuñu. Tey mbër boo fa gis mu fekk tey 100 millions, 40 000 la fayeeku. MMA tamit mbër boo fa gis mu fekk ay milliards, 100 millions la fay, 100 000 la fayeeku, 200 000, 300 000 ba ay milliards. Mais nit ki nag sooy dugg ne da ngay ñaan te li ngay dugg tey nga am ci avancement. Avancement bi nag maanaam mooy maanaam tey gëm ne suba gannaaw suba da ngay fayeeku ci ay milliards. Ñun gëm woo la ci am. Mais ça veut pas dire que non yaa ngi fekk ci làmb ji ay 45 millions, ay 30 millions, fay ñu def ay 1 million, ay 2 millions. Fee ba mu la fay 1 million tey nga am ndam, su la fay 3, nga am ndam ñu fay la 10, nga am ndam ñu fay la 20, nga am ndam ñu fay la 100. Ñoo ngay def ba yéeg. Kenn xëy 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 rek am magasin wala boutique, non non non. Man loolu laa gëm quoi vraiment. Nañu jéem a maam rafetal mental yi. Xam ne carrément kat lamb sport la, mais MMA sport la. Tey boo xoolee bu fi doxul tey, fee day dox. Tey kenn musu xaar ne tey Reug Reug dina doon sa décrocher champion du monde doo ko suñu réew. Kenn musu ko xalaat. Te tey njàmbaaram moo ko may ak li mu nekk mbër ak làmb moo ko may. Donc tam loolu bu ñu ko tëgal yeneen bu ñu ko tëgal yeneen mbër yi. Nekk ubbi pour ñëpp, parce que ku si nekk tey suñu waajur moo tax ñu reyante. Mooy li ngay def ba yor sa famille, da ngay def ba famille sa famille stable. Loolu nag ku si mën a gis buntu pour jaar ba sa famille stable, man en tant que gentleman, en tant que mbër, damaa jaar fa ba sa famille stable si jàmm salaam.
Mais est-ce que du am lu mu yàqal la làmb?
Li may yàq la yàqal làmb?
Suñu champion yi duñ dem ba ñoom ñëpp concentré wu.
Mais tey boo demee tey ba làmb tey nga yem tey ay voyage ñu naan Reug Reug wala Bombardier. Mais loolu suñu culture làmb ñu ngi koy jaay. Reug Reug du footballeur. Bombardier du footballeur, ay mbër lañu. La moo leen may loolu? Mais làmb moo la ko may saa yi. Dafa am yoo xam ne nit ñi il faut ñu am esprit de dépassement tuuti. Waaye léegi kon léegi suñu joueur fii léegi di football ay Barça ak ay Real nag léegi. Wala ñu dem. Sadio Mané fa la déparé. Suñu joueur fa lañ déparé. Yaa ngi football ay Barça ay Real. La moo tax ñu toog?
La moo tax yemuñu Jaraaf ak AS Pikine?
Jamono jaar fii. Waaw, ñu toog fii football. Il faut xam ne il faut ñu nekk jéem a nekk ay international. Tey boo xoolee Reug Reug ak Balla Gaye tey, bu ñu àndoon avion voyage tey, kenn du xam Balla Gaye. Parce que Reug il est international. C'est pas pareil, bokkuñu. Àdduna noonu la war di doxee. Làmb di doxee noonu. Ba suba gannaaw ñu jël suñu ay làmb comme ni jëlee MMA ba kii di fii, jël làmb ji, déplacé làmb ji yëpp, yóbbu ko extérieur, jaay ko tubaab yi.
Waaw, mais am na ñoo xam ne gis-gis boobu lañ ci am, dañu war a jaay suñu culture, suñu làmb lañu war a fexe jaay tubaab, mais pas ñoom ñu ñëw dañu imposer li nga xamante ne du
Non non non, imposé bi du imposé. Tey làmb ji ma fu mu jar, il faut ñun mbër yi ñun ñu def ay sacrifice, xam ne carrément que mbir mi fii la. N'est-ce pas? Parce que champion du monde ki ko jël nekk basketteur de.
Déedéet.
Mais nekk karatéka de. Mais attends, mbër la.
Dëgg la.
Mbër boo ko jël kay saa yi, mais bu ko mbër jëlee kay, lu koy si ferte la ñuy mën ak làmb yëpp. Muy manager bi, muy entraîneur bi, muy coach bi, muy lépp. Mais c'est quoi le problème?
Kon genre wax yooyu yow du la découragé?
Non, découragé man saa yi man dama dëgg boobu Lamine. Man même ma dugg un mois ñu fay ma 100 000 francs wala 200 000 francs, dama dëgg bopp, sama objectif dama koy atteindre. Bëri naa fi tournoi poussière ñu teg 25 000, ma jël ko am 15 000. Sama bëree combat cent arène 100 000 lañ ma fay. Sant Yàlla bu baax, loolu moo découragé woo ci dara.
Yaa ngi kon yow yan objectif nga am ci MMA?
Vraiment.
Waaw.
Non, mooy li ma wax au début parce que man xaw ma dugg dara ci demi mesure. Non non, su ma defee damay toog. Yàlla dafa dogal signé naa ak ay Favre quatre contrat de quatre combats, def naa benn bi, mu des trois. Donc tey li ma ñaan Yàlla rek mooy trois yi rek, Yàlla dafa ñu si ndam lu rëy. Ba fu ñu si ay nawle naataangoo yegg, mu yegg fu ko raw daal vraiment. Man objectif boobu laa am vraiment daal, mooy liggéey nekk ci li nga war nekk daal.
Ñàkk combat ci arène bi dugalu la ci loolu?
Ñàkk?
Ñàkk bëri ci arène bi di am ay problème combat, ndax dugalu la ci loolu?
Waaw, loolu mën na nekk tamit, mën na nekk tamit, mais tamit xam nga entraîné di toog rek neexul ci xol, di xaar neexul ci xol. Mais tamit nag sant Yàlla rek waaw, bu fi doxul xëy fexe mën na dox daal.
Loolu am na solo, comme ni ma ko waxee sànq, bëri simple bi wane nga ci sa bopp. Mais dafa mel ni da nga teel a kii retiré wu.
Teel retiré wu.
Waaw.
Ah mais doy na nag.
Mais yaa ngi fi ay 10 millions tey, le 2 février rek 10 millions am na. Nga jékki-jékki rek retiré wu.
Waaw, mais non non, mais xam nga déggee doyen tey, maanaam tey lu quelque soit situation lu mu xew rek tey, maanaam mënu ma si def ma def woon lépp lu raay jël naa ko. Mais à un moment donné tamit nag c'est bon quoi, concentré wu ci arène bi, nekk ci li nga war nekk quoi. Mais mënoo xëy si àdduna yëpp bëgg mbapat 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 mbapat. Non, c'est de trop quoi vraiment.
Mais est-ce que kon doo perte ñaari yoon boo toogee bëri woo simple di am problème combat avec frappe tamit, est-ce que du nekk pertement?
Ma def MMA rek.
Nga def MMA.
Ah, maa ngi si quatre combats xam na ni. Des na trois combats kay. Donc maa ngi si compétition bi. Waaw.
Bëri simple bi, lan moo tax pour yow, lan moo tax ñu ci bëree bëri bàyyi? Est-ce que def say preuve kese moo tax gars yi reculer selon yow? Est-ce que loolu kese la, def ay preuve dem ba amatoo loo mën a prouver kese moo tax ku mel ni yow mu reculer, ku mel ni Reug Reug sax peut-être instant mënatu ko def, mais ba muy reculer ay Bébé Diène gisatoo, ay Ngel Jon caaka fay commencé waat na wàcc, Pakala daloon na ko fi mu dem bàyyi ba benn instant mu ñëwaat. Pour yow, lan moo tax ñu gars yi di bàyyi noonu?
Xam nga, di féliciter tamit le nouveau président CNG, Grand Malick. Vraiment, mais man li ma gis daal mooy bu jiitu mooy trois catégories, fa ñu wàññi ko def deux catégories. Parce que tamit du caayoon soxla wuñu si ay raq wala dara, mais tey bu ñu nee làmb tey poids lourd moo tax ñu naan làmb. Mais man tey nga teg 5 millions tey, ñu ne trois catégories la.
Waaw.
Yow nga jël 1 million 250, 1 million 250, 5 millions. Les problème rek fa la njëkk amee ba dara di xew. Léegi comprendre danaa Serigne Ndiaye jël na 5 millions yi.
Dëgg la.
Te yow booy dem ful ngay àndal.
Dëgg la.
Ba dara di xew. Ñi nga ñaar boo joxee xanaa mbëri nga daan, xanaa au moins da ngay joxe paas, xanaa ñu naan. Xam nga da ngay pare sax maanaam 5 000 francs nga dugal sa poche. Jënd si ndox.
Est-ce que
Te loolu tamit boo xoolee tamit coono gu ci am tamit, maanaam nga toog sax moo gën quoi, vraiment man quoi. Après ay nit dañu ciy mere, xam nga des fois nga nekk nañ sax du comprendre yow situation fi nga toll. Donc c'est un peu compliqué daal vraiment. Boo mee nga toog ñu xam ne carrément kii kat bàyyi na, bëriwul, defatul dara léegi. Mu ngi toog, après nga mën relance quoi rek ci am salaam.
Am na ñu wax tamit derby bi dafa commencé woon saf sa diggante ak Doudou Sané.
Kan?
Combat yi ngeen mujjee bëri yëpp day metti, derby bi metti, loolu bokk na ci nga ne xaaral ma teg kii.
Dër bi comme?
Derby bi yaa ak Doudou Sané, xam nga dafa benn instant derby la woon ci lutte simple bi.
Non, non. Non, du sax loolu du dër bi ñu dër bi.
Ah si, derby la kay.
Non, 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 xam la mooy dër bi?
Waaw.
Xam la mooy dër bi maanaam tey exemple.
Combat yéen ñaar fu ngeen bëree coow day am.
Waaw, c'est normal. Xam la mooy dër bi exemple tey.
Waaw.
Su ma nee exemple sama combat ak Franc wala sama combat ak Reug Reug wala sama combat ak wala ay ñooñu ñooy dër bi, c'est-à-dire mu naan ah Franc kat moom ngi daan Serigne Ndiaye.
Waaw.
Waaw, Serigne Ndiaye kat dafa ñëw fayu Franc.
Waaw.
Xam nga yooyu mooy combat dër bi day fees, mais comme ne xëy na foo leen dagee ñu xam ne dafay xew. Donc man loolu dër bi quoi, man quoi vraiment. Xëy na moo nag mun na indi coow amateur coow du gauche à droite, mais non.
Ah mais ko moom kon moom bokkul ci li tax nga reculer moom.
Kan? Non, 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 yàlla tere.
Dina ñëwaat ci moom léegi. Léegi bu ñu demee ba par exemple benn promoteur teg 10 millions comme petit teg 10 millions, ñu ne dañ koy séddale ci ñaari catégorie, est-ce que mën nañ jékki-jékki rek gis Serigne Ndiaye siif?
Ah non, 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 dëgg yàlla moom doy na ko, macha Allah.
Ah, da ngay wax rek, mbër buy dem ba du ko wax.
Non, non, du loolu sax, non, non, du loolu sax. Instant moom instant maa ngi sama contrat fi mu doon liggéey, maa ngi war a xëyaat avril, mois d' avril kay. Maa ngi concentré ci loolu la pour l'instant nii.
Foo toll ci lutte avec frappe bi?
Yaay frappe.
Gars yi nee nañ nag Serigne Ndiaye mu neexut a wutal adversaire. Serigne Ndiaye day yóotu foo xamante ne eggu fa te ay moromam ñu ngi fi war a bëre ak ñoom. Sa diggante ak Zambala, gars yi ñu ngi koy coow, nee nañ leerul. Serigne Ndiaye nee na moo daan, Zambala nee na moo daan. Sa diggante Gora Sock wax nañ ko ba xëy suba noppi. Sa diggante ak Fils de Balla coow nañ ko fi ba tas. Waaye sa diggante ak Doudou Sané aussi gars yi ñu ngi koy coow rek. Ci yow la wala ci promoteur yi wala ci adversaire yi?
Waaye léegi yow depuis ñu émission ba léegi lamb yi wax ni yëpp da nga mos a benn dégg ñu benn bi Serigne Ndiaye la yàqoo. Boobu ba léegi dama ko dégg ñu ne bii Serigne Ndiaye la yàqoo. Xam nga coono mun na bëri, xëy na mën naa bañ a nekk tamit dem ñëw ku ne di wax du gauche à droite. Man du ma delloo avancé, dama toll ci bëri. Serigne Ndiaye def fi dara fu mu yóotu dafa sori, fan laa yóotu?
Ah, VIP nga yóotu la ngay wax.
Waaw, mais attends, fu ma yóotu fan laa yóotu?
Ay Balla Gaye, ay Balla ay Balla Gaye, ay Sa Thiès, chaque jour yooyu ngay wax, ay Eumeu Sène.
C'est c'est nanguñu bëri man. Waaw, loolu mooy logique. Mais loolu logique, xam nga logique mooy lan tey? Maanaam lamb ji moo toll foofu léegi. Bëri nañ combat xam ne taxaw na tey te yii du ay combat yu logique.
Yii taxaw.
Waaw, bëri nañ combat yu taxaw du combat logique. Te pourtant lamb dëgg na si tànkam. Bëri na lakk jeexalu ko. Waaw, lan moo tax léegi nga ne Serigne Ndiaye war xool ci kaw? Waaye léegi ni fu mu toll nii da nga ma laaj Serigne Ndiaye ak ban moroom mooy combat léegi.
Ma laaj la ko.
Waaw.
Sa combat Gora Sock, Gora Sock nee na combat boobu du yàqu ci moom.
Non, non, góor sax bëriwul.
Si day bëre.
Non, bëriwul, non, bëriwul.
Non, day bëre. Sa Gora Sock mënu ma ko jël interview mu ne pare na pour bëre.
Waaw, non, pare na fu bëri, dafa ànd ak maam yow ngay wax ko nit lu ñuy mën a dégg. Comme instant war na fekk fi noonu ñu bëree ba ku ne fàtte. Wallahi lazim ku ne fàtte. Mais dafa bëgg jël làmb bi bëgg teg si ay dàgg sant affaire ay jigéen ay wax am jokkal kaat loolu du làmb. Wóor na yàlla.
Am moom daal moo ne pare na moom la wax la jàpp.
Waaw, mais pare na dégg nga, pare du si ay wax. Lamb du affaire ay jokko jokko maa jokko leen, loolu du lamb.
Ah.
Kaa nga ne kii kat Serigne Ndiaye kii kat maam combat la sama nata sama wax yow.
Du sa naataango. Góor sa naataango la de. Mas ngeen a bëre mbapat est-ce que?
Non, kan?
Ci bëre simple bi tase ngeen.
Musuñu daje. Kon am na si ñaan bu baax, musuñu daje.
Ah, nga loolu.
Am na si ñaan bu baax.
Bu ngeen tase woon nag.
Lay la la.
Ah waaw.
Góor soog. Bon, góor soog dama sekk moom sax baara tontu.
Zambala de nee na moo la daan. Te yow nee nga yaa ko daan.
Non, Zambala Zambala fu mu toll nii moom, Zambala moom dafa daan beneen ne yaakaar naa fu mu toll nii moom roi des arènes la.
Eh eh.
Waaw, moo tax ay wax man du ma si sori. Vraiment moom nee na carrément xam nga nee na carrément bëriwul mag Serigne Ndiaye numéro 2.
Neexul dara nag. Zamba neexul dara de.
Waaw, bëriwul mag Serigne Ndiaye numéro 2.
Loolu la wax.
Waaw, bëriwul mag Serigne Ndiaye numéro 2.
Ah, loolu waxin la rek.
Waaw, non, garaaw comme na bëri comme na bëri ak man nag.
Non, loolu waxin la rek. Non, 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 loolu waxin la.
Waa xam nga comme na bëri ak man nag, man nga xam ne maa daan ñaari yoon.
Zambala moom laa bañ, du la bañ.
Comme laay bëri yow. Ma tamit mbër.
Mais promoteur bu bëgg combat boobu ndax dina yàqu.
Non, bëri mag Zambala wax dëgg yàlla.
Bëri woog Zambala.
Daan naa ñaari yoon. Zambala ñaari yoon. Zambala.
Fils de Balla moom am na combat, sa frère lay bëree Diène Kaïré.
Waaw, ñaan yàlla jën ki yàlla dafa ko ndam si na.
Dugg na Medina te xam naa ne moom nee na keroog nee na fi day samp.
Suñu sam ay wax rek, wax rek. Lamine, micro yi mën na tàkk ni nga wax loo neex Lamine, mais bu dara si lu ngeen jëlee avance ñëwaat Lamine, loolu say bokk di nga xoolaat de.
Serigne Ndiaye mu ñëwaat ci derby bi wiiri wiiri jaari ndaare sa digganteeg Doudou Sané. Saison bi mu tijjee ba léegi ñi ngi dégg ne ay promoteur ñu ngi koy dox. Combat bi di yàqoo ci yow ak Tapha Gueye. Yéen ñaar kese lañ koy jiiñ nag combat bi yéen ñaar rek lay yàqoo.
Maa ngi dafa comme wax loolu.
Promoteur yëpp loolu lañ wax, combat bi ci Tapha Gueye lay yàqoo ak Serigne Ndiaye parce que yéen ñaar ñëpp ñemewu leen Doudou Sané. Ndi di la yootu Eumeu Sène, Eumeu Sène ni leen bu ngeen jëlee Doudou Sané su ngeen ko daanee ma may leen sens. Eumeu Sène wax ko Tapha Gueye sama kanam Côte d'Ivoire. Booba léegi combat mënul taxaw. Kon yéen da ngeen di confirmer ne ñemewu leen Doudou Sané.
Ok Lamine, dafa yoo xam ne nii maanaam xel da nga antanu, xam xel antanu mooy lan? Lamb bu ne dafa lu muy jar, lamb bu ne dafa lu muy demee.
Waaw.
Du Sané man lay neex ma bëri moom benn bu jiitu.
Waaw.
Suñu père Makan ñu koy dégg di ko ziar bu baax, di ko nuyu tamit bu baax a baax. Mu ne yokk na 1 million, ñun 1 million du yàq suñu combat ak ñun, déedéet. Du Sané ay supporters mun ni ma yëpp wala ay mbokkam di wax, mais moom yëbbu ma.
I Ah ah ah. Fi indi problème.
Déggoo ma de,
Fi indi problème. Serigne Ndiaye fi indi problème.
déggoo ma xanaa?
Maa ngi lay dégg kay.
Dama ne ay supporters moom mun nañ ma yeb, ay mbokkam mun nañ ma yeb, mais moom en personne yebbu ma. Dama tukki woon nag ñëw mu fëgg laaj ndax maa ngi fi, nga ubbi sa gémmiñ di wax lu la neex nga koy wax, mais ñëw naa. Bul bëgg a daw ba naan non su jekkee naan non non su demee bu ñëwee bu jekkee bëréew ma. Damay lancer message su ma écrit yëpp nag, combat bi nañu jël xaalis bi lu leen fay jël nag ma tëj gémmiñam mu noppi.
Eh du gémmiñu kan?
Du Sané coole moo bari boobu léegi nekkuma fi woon, ñëw naa fu mu toll nii.
Mbapat du lit avec frappe de.
Dégg nga li ma wax, dafa ne la su may kilifa laay waxal. Musuma wax ci affaire combat, na ñëm jël xaalis bi.
Tapha Gueye, Tapha ak Abbas.
Mais bu la fay un franc may dama jël xaalis bi ma tëj gémmiñam mu jàll ci leneen.
Tapha ak Abbas. Zéro franc nga duma ko daan ko.
Dégg nga li ma wax xanaa? Loolu du ma ci waxaat.
Zéro franc nga wax de.
Dégg nga li ma wax xanaa? Li leen fay nañ jël xaalis moo duma ko daan ko ci gaawaay.
Ñi ñu fi tudd ay xeexkat yëpp da leen a dóor de.
Dama ne la dégg nga li ma wax xanaa sa waay? Moom ay mbokkam mun nañ ma yeb, ay supporters mun nañ ma yeb, mais moom en personne moom yebbu ma.
La ilaha illallah muhammadu rasulullah.
Te moom dina xam ne carrément yebbu ma. Te yow dinaa la yàpp nga xam ne carrément kat wax ju bëri baaxul, lamb doy wax. Yow boo nekkoon di Njaay fu ñu ne Moussa Diop wala Serigne Ndiaye da ngay daw.
Ah, waxam bariwul nag. Dudu bariwul wax de. Dudu bariwul wax de.
Nga beneen mën na ñëw.
Ah.
Kooku lu si yoon parrainage ne ndax toll nii.
Eumeu Sène da nee na boo ko daanee mu may la sens.
Déggoo lu moo xanaa? Am na pare.
Ah.
Am na pare. Même nga laaj nag maa ngi ko dégg ma naan di gën a matelas. Effectivement di gën a matelas ndax matelas ñoo si tëdd. Xam nga dégg la ma xanaa bi benn takkusaan ñoom ñaar benn takkusaan ma bëree kii 19h05.
Kon benn tàkkusaan Doudou Sané ak Eumeu Sène buñ la boole ñoom. Waaw.
Donc ci même pas 5 minutes pare jël ko ma Eumeu Sène.
Ci benn tàkkusaan nga daan leen.
Ci benn takkusaan dégg nga xanaa? Si benn takkusaan.
Coow la commencé na.
Eumeu kay nee na boo ko daanee, mais Eumeu xam na li mu yor de.
Dama Dama ne la dawul débat du gauche et à droite, coow di bari.
xam na problème de.
Temps amatul fu mu toll nii.
Baax na rek. Yombal nga ko de.
Am muy xaar.
Yombal nga ko de.
Na fexe moom bu may joué du Sané moom nag ngeen wala à côté ñëwaat encore.
Laa ilaha Problème yaa ngay démarré.
Incha Allah rabbi.
Benn tàkkusaan Eumeu Sène ngemb, Doudou Sané ngemb, Serigne Ndiaye numéro 2, nga ne nga daan leen.
Déggoo la wax xanaa ay Eumeu Sène ay lanjang yi mun na may comprendre, wala xëy na fàtte mun na am nga fàtte sa ginnaaw, mais fàtte xaju fi de.
Wala fàtte fàttelu.
Fàtte xaju fi de.
Parce que kon du fàtte fàttelu.
Fàtte xaju fi de. Man ak gars yi ñoo tolloo de, xale laa ni ñoom, dama leen gën a ñeme lu xotteeku fuuf moo tax. Naa la wan ne maa la gën a ñeme lu xotteeku 10 000 yoon. Musuma du ma wax ci mbër nag. C'est la première fois ma wax ci mbër.
Waaw.
Mais nu fa demee nag moo tax, parce que xam nga rek coow lee commencé bëri du gauche à droite. Damay tëj sa gémmiñ nga noppi. Après nga jàll si leen, incha Allah rabi.
Serigne Ndiaye sa yaram tàng na de.
Non mais Lamine, non, xam nga ni moom nit lu mu xew rek sport combat la ñuy def warul yomb, n'est-ce pas? Bu fekkee nit dafa da ngay doon tey saa su nekk moom ni muy demee. Ah.
Waaw.
Mais il faut que sa adversaire nga am benn maximum de valoriser boo koy jox. C'est très important.
Waaye
Ak un peu de respect boo koy jox, c'est très important. Parce que Yàlla dafa dogal yow koo bëree yaa koy jàpp manœuvre ko daan ko. Man ci lu ngay bëree ma jàpp la manœuvre jaayal doole daan la.
Mais est-ce que mën nga manœuvrer kii Doudou Sané?
Fu la
Doudou Sané ponkal la comme yow.
Waaw, mais mu fa la neexee nag, xam ñoom ay ponkal lañ, mais man je suis au lourd boo xamante ne nii maa moom sama bopp.
Loolu souple, macha Allah.
Maa moom sama bopp, ku ma si jàpp su ma jaaree fa ngay jaar. Dégg nga ma de, Serigne Ndiaye mun nga ko yeb ci ay médias di gauche à droite, mais buñ tëjee barrière ba buuree ba wëree man ak yow di nga jël ay coups yu la neexul, naa def lu la neexul, incha Allah rabbi.
La ilaha illallah. Kon nag loolu ci loxo promoteur la des ak Père Tafa Gueye, bu fekkee ñeme na combat bi encore une fois mook Abbas.
Dama ne la père da koy jël, incha Allah rabbi.
Ana Gris Bordeaux?
Loolu yëpp ñu ci jàmm, macha Allah.
Yéen a ngi waaj le 12.
Macha Allah baax.
Am ngeen bés de.
Waaw, mooy loolu ndam rek, incha Allah.
Zarko. Yombul jëflanteel de.
Day baax.
Ah.
Gris bés moo ko dépassé nag.
Waxuma dépassé Zarko si boobu, waxuma la Gris rek, waaye yéen ñëpp lay dépassé.
Non moo.
Tafa Gueye de nee na ko Gris ngay bëreel wala man ngay bëreel, waaye xam naa ne yéen jotagu leen seen wàll.
Non, Zarko day perturbé rek, noonu la mel, il est comme ça. Zarko kuy bëri moom ku ne xam ne perturbateur la. Dafa nga may loolu rek.
Gris est-ce que mën na daan Zarko?
Lu tax loolu? Gris su mu naan Zarko dana am ubbi daayira cigi. Dem toog cigi.
Wala Kër Moussa Anne.
Waaw, wala Kër Moussa Anne moo gën, wala Mbaaw. Waaw, fa daara bu mag.
Mais Zarko athlète la, yomb la bëreel de.
Dégg nga?
Zarko athlète la de, athlète la de.
Non, xam nga affaire du athlète, xam nga tey maam tolluwaay làmb sax moo tax muy bëri ñi sax, mais c'est pas logique quoi man. Waaw oui. Gris sax war na fekk mu bëri waa des arènes, mais nga dafa ndam lu rëy, ndam lu gaaw ba ak si na waxee.
Am nga yaakaar, gis nga ko.
Bu baax a baax, pour que avant luy tee.
Kon baax na, léegi yow man kay fu ma bëggoon nga xëpp ci boom, xëpp nga ko ci boom, muy sa diggante ak Doudou Sané ak waa Pikine.
Non, loolu méttiwul. Xam nga tamit di nuyu
samp rek li xale yi naan samp samp rek.
Xam nga di nuyu tam suma village tamit vraiment.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyu leen, waaw.
Waaw, suma village di leen lancer benn message bu am solo. Lamine yi génneel ma ko waay ci Yàlla taxawaay. Xam nga tey di nuyu suma mère dëkk ak suñu yaay, parce que nit ki lu mu xew si àdduna rek, bu fekkente ne dara nga ñëw Njaafat ay 5 ans 6 ans ci gannaaw ak Njaafat mel léegi, war a xam ne jàmbaar la, liggéey la, peu importe ak foo mënti far ci àdduna, mais nit ki bu liggéeyee ne ko jaajëf, liggéey nga, mais nit du soxor ba soxoree boppam, man amul sens. Nañu bokk ndey bokk baay, xam ne carrément kat Njaafat njàmbaar moo koy defar, gaynde moo koy defar, ak koo xamante nii day xool benn intérêt lu intérêt Njaafat moo koy defar, te moom ci loolu lay dox. Yàlla ko Yàlla taxaw, Yàlla dafa ko jàmm. Suñu maire nag yoon na mooy maire maintenant ba ma fal, Yàlla ko Yàlla taxaw encore une fois, duñ tay di ko wax, Yàlla sàmm ko, aar ko bu baax, moo ay njabootam, parce que yonent bi suma parrain Père Youssou Lakum, Yàlla ko Yàlla defal jàmm. Xam nga di nuyu Père Abbas Doy bu baax a baax a baax a baax, di nuyu nag l'adjoint maire de Diamniadio Adama Mbaye, di ko ñaanal jàmm ak salaam. Xam nga bu baax a baax a baax suma père Yves Diaw, ma koy nuyu baax di ko siyaar. Xam nga di nuyu encore une fois waa Gambie, di leen jaale bu baax, di leen masaw. Xam nga suma nijaay, xam nga suma xarit Père Youssou Lakum, xam nga di jaale, xam nga rek ki xam te ne mooy Père Cheikhou Soumboulou. Xam nga di nuyu Père Youssou Lakum nag, Yàlla dafa ko jàmm ak salaam ak tawféex ak taysiir, Yàlla aar ko bu baax a baax vraiment. Di nuyu nag suma jabar bu baax a baax ak waa famem, Di la ñaanal jàmm salaam daal vraiment.
Jërëjëf.
Lamine, kontaan naa bu baax la vraiment.
Jërëjëf, merci.
Vraiment.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le 1er janvier 2025 à l'arène nationale, Gaston Production moo woote lamb ju rëy. Thiatou Daouda Fall Amané, l'expérience fera face à la jeunesse. Forza Général Malika. Waaye nag mbokk yi, bés boobu mooy première journée claf Gaston Production ci atum 2025. Ñaq jariñu moo fay jàkkaarloo ak Bébé Guy, Ambouras dina fa jàkkaarloo ak Ibo, Tmax jàkkaarloo fa ak Petit Niang, Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Bébé Talla. Waaye mbokk yi, combat préliminaire yi am ci bés boobu bokk na ci Cikiri Caaco, Ada Fass numéro 2, 1 giga ak Yam Caatu Tëngéej jàkkaarloo fa ak bu jeexee rek jeex na. Góor a ñagas dina fa jàkkaarloo ak Caatu Borom Daar. Entrée supporter 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi nag, lamb ji en direct ngeen koy am fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Waa diaspora bi nag, live pay per view ngeen mën a am ci seen affiche.com, 9,99 euros donc. Sponsor leader 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, Huile Kadi, Riz Royal Prestige, Distingo, Restaurant Lukalo, Dibiteri Uba. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, jour de l'an 1er janvier 2025 ci arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.